Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan la 2STV, jërë ngeen jëf mbokk yi taamu Bantamba, la première émission de lutte au Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante di àndaat ak yéen, di ànd ak yéen comme nu ñu koy defee semaine bu jot ci Bantamba, béggalante ak yéen, jox leen li nga xamante mooy le meilleur de nous. Mbokk yi, Bantamba, dama doon wax c'est le Bantamba, c'est le Bantamba, c'est le meilleur. Déedéet, léegi changé naa slogan bi, c'est le meilleur, loolu leer na. Léegi bëgg mu neex la, bëgg mu neex te day neex. Waaw, saa yu ñu bëggee mu neex mu neex, bëgg mu neex la te day neex. Bantamba bëgg mu neex te day neex, lu mu sa naqari, lépp rek ngir bégal leen, lépp rek ngir jox leen li nga xamante ne ni mbokk yi moom ngeen di xaar à chaque fois. Ñun xam ngeen ni génn nañ ci week-end boo xamante ne nii week-end bu riche la ci làmb. Bu ñu nee week-end bu riche la ci làmb, Lune Production tëgg na, Bawol Production tëgg na, te ku ci nekk journée bi nga tëgg, Sénégal ñi ngi ko doon xaar. Ku ci nekk journée bi nga tëgg, àddina ñi ngi ko doon xaar. Bu ñu waxee journée le 11, Assane Ndiaye Bawol Production indi ñu Bébé Diène ak Gakou 2, indi ñu Boy Sey 2, Cheikh Super Diamono, indi ñu combat yu neex yi nga xamante ne amoon na fa keroog samedi ci Arène nationale le 11. Le 12 ñu ñëw Lune Production indil ñu Tapha Tine ak ki nga xam mooy Bombardier, Maam Balla bëre fa ak Caatu Yaraax, Wës Jàmbaar bëre fa ak Boy Niang, Tonnerre bëre fa ak Njaaxum. Mu nekk combat bu amoon solo. Simba bëre fa ak Caatu Géejawaay. Mu nekk comme premier combat bi, Simba moo fa daan Caatu Géejawaay, caatu waa Géejawaay, Simba, waaw, Simba moo daan Caatu Géejawaay, jël bu amul benn werante. Mu nekkoon journée yoo xamante ne vraiment neex na, journée yu am solo ci làmb, journée yu tax làmb dund, journée yu tax làmb gën a développé, parce que journée yu mel nii, surtout bu dimanche bi, ñaari mbër yu mag ñoo ko bëre. Certes combat stade bi feesul dell comme niñ ko doon xaaree, wala comme feesul dell comme yeneen journée yu mag yi, mais am na organisation. Di féliciter Alioune Gueye, Alioune Gueye Lune Production, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax a baax ci organisation bi nga teg, ci ni yëf yi demee. Mais courante bi bariwul nit, nit ñi seetaan nañu ba mu jeex sans problème. Ambiance bi, spectacle bi, macha Allah, Lune Production, vous avez assuré. Félicité ko, félicité ko, félicité sponsor am wala partenaire bi nga xamante ne moom la àndaloon di ci liggéey, muy Eric Favre, di tubaab bi, sama xarit bi ma ni woon sa yoon nekk ci waroo koo defar. Waaw, koy félicité bu baax Eric. Ñëw nga ci moment boo xamante ni on a besoin de toi, on a besoin de ces genres de journée, on a besoin de ces grandes journées, on a besoin de ces événements. La lutte sénégalaise avait tendance à avoir beaucoup de grandes journées dans l'année, mais ces dernières années mooy loolu, dañuy am deux, trois, quatre journées rek mu jeex. Boo ñëwee nii soxla nañ la, Eric Favre, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ginnaaw loolu xam ngeen ne ñi ngi waajal bisu le 19 février. 19 février, Diamond Events moom moo ñëw indil ñu combat bu am solo dox ci diggante Garo Gar ak Vito, sama xarit bi Hercule, Hercule doom day Yolaas ak Kung Lao ak Zeyna. Loolu nag yi may wax nii nag, booy yu ndaw yi duñ ko xam, suñu génération ñun ñoo koy xam, ndax am na grand yoo xam nañ film yu ñu xamul, mais ñun Hercule, ñoom Yolaas, ñoom Kung Lao, Zeyna la guerrière, ñun ñooñu seetaan nañ leen. Ah, Hercule di ci daje ak Ibo bu Kër Mbay Fall. Ibo bu Kër Mbay Fall bokk ci xale yi nga xamante ne nii làmbam du yomb de. Ibo bu jàppee balaa jeex, balaa bàyyi mu jeex de, loolu laa xam ci Ibo. Hercule nag moom li ma xam si moom, bokk na ci ndaanaanu làmb yi nga xamante ne vraiment champion la, ndaanaan la, te combat am day neex, combat am day neex, day am kaani. Combat bu mag bi nag mbokk yi, xam ngeen ni Vito la ak Garo Gar, te ñaar ñooñu ku ci nekk ci sa génération def nga ci loo xamante ne nii vraiment war na mën a tax nga bëri combat bu toll nii. Di féliciter Ahmed Diop borom Diamond Events. Loolu yëpp mbokk yi di ngeen ko gis ci biir Bantamba, ñu indil leen ko. Ñu tàmbali tuuti waxtaan wi. Wax nañ leen Diamond Events ñi ngi fi. Ahmed Diop sama waa ji, maa ngi lay nuyu.
Modou Mbaye, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi muy nuyu mbokk téléspectateur 2STV ak Bantamba TV, di nuyu mbër yi fi nekk yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu waa Guédiawaye bi moo dëkk.
Macha Allah, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax, kontaan ci yow, kontaan ci dalal la ci Bantamba TV. Diamond Events ren bi mooy première journée.
Waaw, bii mooy première journée.
Pourquoi nga xaw a yéex a ñëw? Pourquoi li ñu tàmbaloon début bi nga jox ñu benn, ci digg bi nga jox ñu beneen?
Waaw, dafa fekkoon daa amoon si yeneen activités yi ma nekkoon nag.
Ok.
Mooy activité yooyu ci la basé woon ba après ma am retard bi nii. Mais ñaan naa Yàlla balaa saison bay jeex, si date amee ñu defaat beneen. Waaw, ñu def ñaar ci année bi.
Activité, kon yow dafa am ci leneen looy yëngu lu dul làmb?
Si, am na si leneen lu may yëngu lu dul làmb.
Ok. Mais loolu lépp ci développement la.
Waaw, loolu yëpp si développement la. Soo xoolee yow mos nga ñëw fu may liggéey, mos nga ñëw sama bureau. Soo xoolee comme ñun nekkee nii rek. Ñun ñëpp ay jeunes lañ. Bëgg réew mi dox moo waral lii. Soo xoolee tey plateau bi ñu fi toog, kenn amu si ay ñëpp ay moins de 35 ans la ñu am.
Dëgg la.
Soo ñëwee fu may liggéeyee tamit noonu, ñun ñëpp ay jeunes lañ. Bëgg développement réew mi moo tax à chaque fois du ñu toog quoi, dañu nekk si liggéey bi rek. Lu ñu gis nag loo xam ne mun na développer réew mi sans xeex, sans xuloo, sans dara, ñoo ngi ci.
Yéen a ngi ci. Bari na ci ay moromam wala bari na ci ndawi Sénégal ñoo xam ñu ngi yëngu ci beneen secteur, mais dañuy jël li ñu am, li ñu fay gagné, dañu koy jël indi ko ci biir làmb. Loolu di loo xamante ne ni lu am solo la, di ci jàppale seen ay morom. Mais bu yàggul dañ doon waxtaan, bi ñuy waxtaan ma la doon dégg à chaque fois bu ñuy wax prox ndoll la rek, à chaque fois bu ñuy wax da nga may wax, tu me parles d'environnement, tu me parles de sàmm alam gi. Pourquoi yow loolu ñor na la de?
Si, daf ma ñor parce que soo xoolee ni da nga gis ñun fii Dakar amatuñ espace.
Surtout espace vert.
Waaw, amatuñ espace vert. Au moins man sama koñ si deux voies yi.
Créé ngeen ko fa.
Créé nañ ko, mairie bi fexe na ba créé fa deux espace vert. Mais soo xoolee géejuwaay bi yëpp, su ma juumul, deux voies notaires yooyu rek moo am espace vert quoi. Te ñun bañ nekkee xale, géejuwaay dafa moo tax ay temps soo juddoo géejuwaay di pour nga nekk sportif day yomb. Parce que suuf si dafa yaatu woon. Boobu amagul da ngay am libre football. Wala nga bëree. Man sama koñ maa ngi fàttaliku amoon nañ ay cinq terrain si biir koñ bi, sama biir quartier rek. Équipe yi dañ daan jóge ba Pikine, ñu abal leen Ay teranga, affaire yooyu, ñu fay entraîner.
terrain.
Mais tey soo xoolee jeunes yi, kon li nga doon wax sànq, jeunes yi sànq sep ñoom duñu s'épanouir quoi par rapport
Amatuñ espace d'épanouissement.
Waaw, amatuñ par rapport ak ñun. Léegi nag politique de développement boobu, il faut que ñun ñu taxaw si, suñu njiit yi, suñu état yi taxaw si. Tey dëkk bi ñuy créer, ñu xool pour ñu créer dara pour la jeunesse, créer benn espace vert, ay terrain de football, terrain basket, terrain handball. Wëral Sénégal moom daj pour nga gis fi ay terrain de basket bariwul.
Bareetul de.
Non, bareetul. Bareetul.
Lu am solo ngay wax, parce que espace dafay permettre jeunesse bi ñu am foo xamante ne ni dañ fa mën a occuper woo, di fa mën a def seen ay activités. Espace bi, surtout espace vert bi ngay wax, bu ñu xoolee Dakar bareetul espace yoo xamante ne ni war nañ fa mën a wa am na loolu di ñu permettre ñu mën a noyyi une oxygène bu baax, di ñu permettre ñu mën a noyyi air bu baax. Mais lu jëm ci wàllu espace yu fowukaay yi, gis nga Ahmed, man dama seetlu mbir ces dernières années, communes yi, maires yi nekkee wuñ ci seen ci communes yi lu dul di jaay espace yi boo yi moom.
Waaw, mais bien sûr, bien sûr, soit promoteur bi day ñëw, gars yi jox la suuf.
Jox la sunu suuf.
Nga dem tabax, jox la ay hectares yoo xam ne doo préparer dara, doo préparer dara.
Te suufu gox bi la.
Te suufu gox bi la, amoo loo préparer pour la jeunesse.
Amul loo fay fayal gox bi, lu leer ngay wax.
Gox non, da ngay ñëw rek tabax.
Ñëw tabax.
Da ngay gis ku ñu jox 10 hectares, 10 hectares yëpp ay kër lay doon.
Doo fa defal jeunesse bi terrain.
Duñ fa defar juma.
Duñ fa defar juma.
Duñ fa defar église.
Duñ fa defar église.
Duñ fa defar ay terrain pour football.
Déedéet.
Duñ fa defar ay jardin pour les enfants, duñ fa defar dara.
Ñun à Grand Dakar, y a un promoteur bu ñëw ne mën nañ ko jox benn espace. Buñ ko joxee, moom dafa ni woon dafa ñuy defaral terrain de football. Mais terrain de football bi fi mu toll, commune bi moo koy xëccoo ak ñun. Xam nga nu mu koy xëccoo ak ñun? Nee na bu paree daf koy def terrain communal boo xamante ne kuy football ci quartier bi da ngay fay. Te à la base tubaab bi dañu ko woon damay tabax fii ba pare may la ñaari terrain yoo xamante ne dama koy synthétique. Sama terrain man, équipe bi ma nekk président, ñun ñoo am chance su dal ci ak waa Jànkalaar. Mais maire bi bañ na parce que nee na da koy def communal, ñëpp di fay.
Waaw, loolu du yoon. Parce que soo xoolee Waaw, te moom moo jaay seen suuf, loolu du yoon.
Te moom moo jaay suñu suuf boobu. Xam nga kooku mi ñuy jaay doole.
Non, kooku moo ngi jaay.
Ba pare génn ay nit seen kër foofu.
Waaw, mais population bi ñoo war a jug parce que population bi ñoo fa teg maire bi.
Jug nañ. Jug nañ, mais dafa am ay pas yoo xamante ne nii maire bi ak tubaab bi ñoo leen corrompre, ñuy jaay doole. Mais garaawul de, jeunesse Grand Dakar booloo nañ. Élection yi di ñëw, maay nekk maire Grand Dakar.
Incha Allah, Yàlla ko Yàlla def. Maa nekk Dinaa la jàppale bu baax.
Billaay. Bu neexee Yàlla, booy taxaw nañ.
Incha Allah.
Jeunesse bi yëpp jug nañ, dañuy nekk candidat maire Grand Dakar. Bu neexee Yàlla suñu borom.
Incha Allah. Incha Allah.
Loolu na ko gars yi préparé. Ahmed, ci loolu nag laa jaaree pour waxaale à toute la jeunesse sénégalaise, nañ jug. Jug leen jëlal seen bopp affaire yi, ñun ñoo ko moom. Ça nous appartient. Buñ ko jëlul, gis nga, billaay, xam nga lu ñu bëgg, ñu bàyyi ba am 60 ans soog a décider.
Déedéet.
Te loolu dafa xewi Sénégal léegi. Booy yi am 35 ans, 30 ans ñoo war a toog di décider.
Te décision yi xale yooyu di jël mooy décision yu baax yi, ndax ñooy décision yu méngoo ak jamono.
Doguma la sax, soo xoolee les grands pays en Europe.
Waaw.
Ñu leen jiite léegi ay xale lañ.
Mais le porte-parole du gouvernement de France naaka 31 ans xaw ma 32 ans.
Soo demee Espagne, ku jiite réew mi.
Xale la.
Moins de 45 ans la am. Emmanuel Macron France.
Xale la.
Xale la.
Ah. Ba pare jiite fi ay paa.
Waaw.
Macron xale la France, jiite ay paa fi Afrique. Loolu lay jeex. Barki Modou Mbacké. Fii léegi ay boy yu décidé ñoo fi nekk. Bu fekkee ne bu xoola da ngeen ñu doon napp, yoroon ay gaal, yoroon ay chars de combat di nappaate, di ñëw fii di jël suñu paa yi di leen yóbbu ak yooyu. Ñëwaat leen. Dañ ñëwee leen fekk ay boy yu décidé. Bu loolu weesoo mbokk yi, comme ni leen ko waxee, bisu le 19 ñu ci préparé ay ndaanaan. Amet, kii dama koo xam, kii maa ko dalal parce que moom daanaka signature am yëpp ba ci tey, signature am yëpp maa ko def. Moom Vito. Muy combat bu doy waar, choix bi ku la ko jox foo lii fu mu duggee sa xel?
Waaw, choix bi di gërëm suma frère, suma xarit Abdoulahad Ndiaye. Moom moo def choix bi. En général suñu làmb yëpp moom, ñoom Dieye, ñoom Djiby Ndiaye, ñoom Baba Diaw.
Ndeysaan.
Di leen gërëm gaa yëpp, ñoom ñooy def choix yi quoi. Ñoom man en général gis nga mun naa raal si làmb, mais parfois ñoom ñooy gis la jeunesse ne ma comme say morom lañ, àndal ak ñoom.
Waaw.
Nga nekk ak ñoom, nga liggéey ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, foofu la choix yi di jógee, mu nekk choix yu neex, choix yoo xamante ne nii vraiment amateur yëpp kontaan nañ ci. Vito, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Modou Mbaye.
Booy Erki, joxal ma kii micro bi la temps ñuy lii rek. Vito, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Modou Mbaye. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant promoteur bi Ahmed ci li mu def, di sant gars yi ma àndal yëpp, di sant Abdallah Wër ak Souri ak Bougar ak Kader ak Baye Papa. Waaw, di sant gars yi ma àndal yëpp. Waaw, di sant sama waa koñ, di sant gars yëpp. Waaw.
Maa lay siyaare, kontaan naa ci yow Garo.
Baadu auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillah, laa hawla wala quwwata. Maa ngi nuyu ñi teew ci salle bi ñëpp, di nuyu frère bi.
Ahmed Diop.
Di nuyu sama adversaire parce que man mu utal ma combat dafa métti quoi. Maa ngi koy sant bu baax si li ñu nangu ñu bëre. Di nuyu sama gars yi ma fi àndal ñële, Baye Sita, Baye Thiay, Momo. Di nuyu waa Déen gi ma jógee, commune de Bambilor gi ma jógee, yow di leen nuyu, mbokk nga quoi.
Waaw, ah yow ñoo bokk tund.
Nice.
Déen Biram Ndaw.
Waaw.
Foofu ah tund woowu suñ tund la. Macha Allah, mais seen combat dafa neex quoi yéen ñaar, parce que amateur yi koo ci ne Vito ak Garo Gare ñooy daje rek, ku ci nekk vraiment ñi ngi yàqamti bis bi jot. Xamante ngeen?
Non, man xaw ma ko.
Xamoo ko? Yaa ngi ci erreur de, xam nga ko.
Man jéem ma koo xam sax moom it.
Yaa ngi ci erreur yow it de.
Waaw, xamuma, xawma ko. Làmb moo ñu boole rek.
Teel micro bi ci kaw, Vito.
Wallaay du wax ko pour déstabiliser ko, du dara, Yàlla xam na ne xaw ma ko sax.
Musoo seetaan combat am?
Aw ma temps boobu.
Musoo dégg turam?
Non, combat bi laa koy soor a xam. Pour lan man ma xam nga di ko toppatoo? Non, du ma topp, man jéem maa xam beneen mbër. Man sama bopp laa xam.
Vito.
Oui.
Ok, bul ko topp ci allure am, dañuy waxtaan. Xam nga mus nga seetaan combat am?
Mën naa seetaan benn combat.
Waaw, kon yow yaa koy ëpp chance parce que bëre koo xamante ne nii mus nga ko seetaan ak bëre koo musul seetaan du benn.
Bëri naa benn, seetaan naa benn combat am, bëri sama benn grand Sidi Diamaguène, combat am boobu rek laa seetaan.
Si moog Sidi Diamaguène.
Waaw.
Nu combat bi mujjee?
Laaj ko moom, xam na mu demee.
Nu combat bi mujjee?
Man Sidi Diamaguène.
Waaw.
Arbitre yi def li leen neex rek.
Kuñ jox victoire?
Sidi Diamaguène.
Ok, kon xam nga ko moom bu baax.
Seetaan naa benn combat am.
Kon xam nga ni ngay bë.
Maa ngi si tribune di ko seetaan.
Yaa ngi woon ci tribune bi.
Di seetaan combat boobu.
Xam nga ni ngay bëreeg moom.
Waaw, kii ni muy bëre moom xam naa ko, waaw.
Mais kii bëreeg moom metti na.
Non, man moom wax dëgg Yàlla adversaire mënu maa yem, parce que man boo xoolee sama premier combat ba ni ma nekkee nii, musuma am lu yomb, musuma bëre ak adversaire boo xamante ne sax maa ko ëpp doole. Ñoom boo xoolee ñu ma ëpp doole. Waaw, mais kon man ay combat yi adversaire man mënu maa jaaxal quoi.
Adversaire jaaxalu ko de, dëgg la, noonu la mel, c'est vrai.
Wallaay adversaire jaaxal ma man. Moo mënti noo mën a mel. Buñ la fayee fay ma. Ma génn. Zone 7 bi toppam. Waa déet na ma aw la noo xaar. Barke alxuraanu karim arnaal mënti toll. Dinaa ma lijjanti, dinaa ma xam.
Aw la noo xaar laa wax, aw la noo xaar. Nee na lébu yi.
Yàgg nañu dégg ay aw.
Aw.
Ñun yooyu yéemuñu.
Waaw.
Ñun loolu yéemuñu.
Aw.
Ay aw ak léeboog déedéet. Affaire bi da nga jéem a doon sa genn bopp rek. Ñun ay genn lañ. Te bu bi sifflé dañuy war ñu ay genn lañ. Def fulla ak fayda.
Man moom du ma gaynde.
Waaw, ay aw ak ay rëbbkat, ay mool ak ñun yooyu yëpp ñun bàyyi Waaw kay.
Non, ñun loolu suñu accent la quoi. Wa dëgg Yàlla, man maa wax ne leen dul lébu. Man lébu laa, je suis fier d'être lébu. Lébu laa, déen laa dëkk, déen laay ndamoo, déen laay tiitaroo, aw ma feneen fu dul déen. Man ba ma débuté làmb ba léegi, ah, boo boolee samay combat lépp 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 lépp.
Teel micro bi.
Boo boolee combat yi ma bëri yëpp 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 yëpp, totalisé que lépp matul 6 minutes.
Waaw, ci ñaata combat?
Neuf combat.
Neuf combat matul 6 minutes. Waaye léegi di bëree kii nga xamante ne yow nee nga mosoo koo seetaan.
Non, man nag Wallaahi lazim laa la waatal, du caaxaan de.
Loolu waaw. Ah.
Aw ma habitude boobu quoi.
Di seetaan mbër.
Comme ça tey su ma ne woon di nga lijjanti naan Vito, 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 di ko topp, di dugg si ay liyam, di ko seetaan, su boobaa dina am lu ma lijjanti si moom quoi.
Waaw, mais est-ce
dinaa ne kii lii la mën wala lee la mën quoi.
Waaw, mais est-ce que tamit du avantage ci mbër muy bëre nga xam sa adversaire li mu mëne, nga xam ni fooree na fi, faible na fi, ndax booy bëre ak moom nga mën a exploiter loolu aussi? Làmb toll na foofu.
Xam nga làmb fa la toll.
Fan la toll?
Liggéey, entraîné, nekk si li nga war a nekk, kenn bañ laa fekk si lu ñàkk fulla, wax la làmb toll. Waaw.
Vito, combat bi dina saf, dina mel ne yeneen yi nga bëree.
Waaw, dina saf.
Yëkkatil micro bi.
Combat bi dina saf, dina métti, parce que man wax dëgg Yàlla, avance ba ma koy jël sama surtout ma ci lu yomb, surtout ma ci lu yomb, parce que man sama combat yi boo ko setaanee xoolal du yomb, day métti. Waaw, loolu waaw, jaayante moo tax ñu àgg fii ñu àgg. Bañ duggee si arène bi yàggut, mais dañ koo jaayante suñuy moroom ba tey jii Yàlla dimbali ñu bëri grand combat. Waaw, mbër nag boo bëggee doon mbër da nga daan mbër. Waaw, man nangul naa ko champion la.
Waaw.
Mbër la.
Waaw.
Waaw, kon su ma ko daanee gars yi dañ ma nangul. Te loolu laa ñaan Yàlla.
Da ngay xeex ak moom.
Waaw, lu mu laaj dama koy def. Man nu mu mën a amee ndam, su ma ko mënoon buux mu toog sax ma am ndam ma dem sama yoon. Man sox lu mu amee ndam rek baax na, dama Yàlla suturaal may ma ndam rek.
Yow moom da nga bëgg ay affaire xeex yow.
Foo may fekk?
Waaw, lag ba.
Lag ba.
Waaye waxal ko sa bopp, man signature ma de.
Bu dee lu saf kese moom, ñun dañ see juddoo yaroo si moom.
Boo ñu xoolee xam ne ñu nit noonu.
Ñun paasu ñu ñëw de.
Déggoo ma de.
Waaw, ku paas ñëw kii.
Fii kan ma paas ñëw?
Non, paasu ñu ñëw de, dañoo juddoo, ñun dañoo juddoo si biir lébu gi.
Déggoo ma de.
Barki leeru Alxuraan, dexu xorom ji dañ ciy dugg di
Waaw, ñu dañoo juddoo si jàmbaar yi, si gëb la ba jàmm gën.
Waaw, Yàlla na fa jaamu yàgg.
Waa kay amin, ñu bokk yow it.
Waaw, Yàlla na fa jaamu yàgg.
Dañoo dund lu métti, dañoo dem fu ne, mbapati fu ne, lu nañu dugg ci.
Waaw. Di bëggee sama gars yi nekk foofu noonu Talibam jaar.
Waaw, loolu lépp man.
Di leen bëggee bu baax.
Sama biir kër sax am ay mbokk, man bàyyi ma ko xel, sama yoon ñëw ci.
Non, xam nga rek. Waxuma la samay supporter.
Faral yooyu wóorul de, da lay faral, da ngay for liggéeyale de.
Lenn moo ma ñor. Ay jàmm gën am naa fa mbokk ak Telimam Jaara, yooyu yëpp man bàyyi ma ko xel. Jàmbaar le 19 moo ci des. Waaw, soreetul. Waa du sifflé, ku ci nekk li nga entraîné, waaw, nga ñëw wane ko fa. Mais ay mbokk yi nekk kër Telimam Jaara ak yëpp, man loolu intéressé wu ma.
Le 19 maa yow la de.
Déggoo ma de, nga ne?
Le 19 maa yow la.
Waaw, loolu daa jar a wax.
Waaw.
Loolu jarul wax.
Teel micro
Bu newoon suba nii sax man gaa man damaa pare naa de.
Léegi ne.
Barki Seydina Muhammad.
Léegi
Man noppi na ma, man noppi na ma daal pere, man noppi na ma.
Waaw, noppi na ma man, pare na ma man it.
Man dama noppi.
Ah waaw.
Waaw, man noppi na ma man.
Maa la gën a dof fuuf.
Waaw, dëgg la, ci li nga yor gën a maa doon gën sa gën a maa Barki Maam Serap Fall.
Barki Rasul lay, maa la gën a dof fuuf. Waay
yow yaakaar naa lu ko raw.
Dalaa bëgg a yab
Man yaakaaruma mystique de.
Waaye mystique.
Barki leeru Alxuraan yaakaaruma ko. Dama lay wax lu leer. Maa la gën a dof fuuf. Wal ba gee léegi nu mayee ko fee.
Barki Seydina Muhammad.
Léegi.
Man xoolal, man bàyyi ma xel mystique.
La leer la ma la.
Mystique sànq ba léegi yaa ngi ma joxoon sa béjjën bi nga ne yaakaar ma mystique.
Lii sama gars yi ñoo ma ko jox rek, xaw ma lan la sax.
Yow si ngay xëy si ngay gontu.
Yaay am luy sóoraale si man de.
Barki Seydina Muhammad amul lu Billaay wallaay.
Yaay am luy sóoraale si man de. Mbër boo ko toppatoo rek da nga koy ragal.
Barki Maam Serap Fall, man du ma bàyyi xel mbër.
Non.
Billaahi.
Wallaahi.
Wallaahi man joxe maa ba léegi nii.
Sawaay.
Musuma dugg sax di xool, di jéem a xool yow loo mën ak loo mënewul.
Yaaram.
Barki Seydina Muhammad.
Yaaram.
Musuma dugg di la jéem a xool, di la jéem a gëstu.
Xaar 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 Coupé coupé grand, ñun ñu ngi la koy defal Bantamba, nga bëgg koo filmer tamit. Mais c'est vrai, aja yegal la.
Musuma laa bàyyi xel sax wala di la xalaat wala di xool sax li nga mën ak li nga mënewul.
Kii nee na faalewu la affaire yi ngay jéem a nappaate, booy bi nee na lijjantiwu la.
Man dama ko toppatoo man.
Ok, Vito tontu si loolu.
Toppatoo ma la.
Waaw, toppatoo ma ne toppatoo ma la.
Ma la doon Ba ma la doon toppatoo du ma la jël.
Waaw, déggoo ma de, waaye bu ma jëlu sa morom jël ma.
Ma la doon toppatoo du ma la jël.
Déggoo ma de, yow kese doo fi mbër, bu ma jëlu sa morom jël ma.
Non, man waxu dama, maanaam dama la bëgg a xamal ne na yow lijjanti woo ma.
Waaw.
Yëkkatil beneen loxo ba de sa beneen loxo da toppatoo ma la man.
Waaw, mooy yow yërmande waa yow. Bàyyi ma la xel.
Ba am bàyyi xel ñàkk fulla ñàkk fay
Yàlla bàyyi ma la xel yow. Lijjantiwu ma la sax. Lijjantiwu ma la. Bala ngaa xam loolu nag nga bàyyi la at bi wàcce loo xam nga war xam ne lijjantiwu ma la.
Bër bi wàccee la xam.
Waaw.
Day dox sa kaw.
Lijjantiwu ma la sax yow.
Bër bi wàccee la xam.
Kii day ñëw de. Day ñëw.
Bu at bi wàccee loo xam lu may def, li may def xam nga ko.
Modou Mbaye Heure bi wàcce loo xam paa du ko
Du ma ko laaj.
Kii waa day ñëw.
Barke Barke Yàlla du ñëw.
Baax na. Du ma ñëw. Baax na.
Barke Yàlla du ñëw.
Baax na.
Man si kàttanu Yàlla.
Ah.
Ba heure bi amul mbër ma dajal heure bi wàcce loo xam ngaa dox la ñëw.
Bu at bi wàccee loxo Di nga ñëw.
Mu dox la ñëw. Ba arbitre bi wàccee la xam.
Waaw.
Aw doo dox ñëw.
Man dama dox ñëw.
Waaw.
Waaw, ba booba man lu may def du ma la ko wax.
Baa ko waxee dee.
Du ma la ko waxee fii daa am sens.
Baa ko waxee dee.
Ah.
Baa ko waxee jooy.
Waaye baa ko waxee jooy lan?
Waaw kañ.
Waaw, yërmande waxal normal.
Waxal normal nga nekk fi di jéem a lii di ñu def sa affaire. Waaye may suñ jàmm waaye yaa ko tey.
Non, barki alxuraan.
Dag ñu bëgg a réeral.
Man xaw ma fen, lébu rek la ma xam. Xaw ma leneen. Man du ma tricher. Li ma la wax mooy ba heure bi wàccee lu xam bal ñëwee jooy.
Waaye amul benn ba.
Moom dara mu Ba ñëwee bal ñëwee jooy.
Ba nga wàccee loxo. Yàlla baax na. Le 19 soreetul. Waaw, man li mu la mën di wax moom daal.
Ah.
Mooy war bi wàccee loxoom.
Ah.
Li ma naan def dinaa ko def samay làmb.
Laaraale.
Kii dama wax la li mu daan def.
Loolu soo ñëw ci yow.
Ay tàkkal bali.
Lan? Kii du tapet de.
Ay bal day gaañ dañ koy ëf rek. Daal tàkkalee bal ma ëf ko de.
Loo yow?
Bali.
Xanaa bala ngaa ëf nga gis. Bali mu lay doo ko gis.
Bali ba
Bala ngaa comprendre yow man suma waa jéggi naa la dem sa yoon.
Aca.
Comprendre noo sax.
Ah, comprendre.
Ndeysaan yaa ngi reetaan di ma xool di ma minimiser def say business.
Minimiser.
Mais xam nga ni yow.
Minimiser.
Yow ñi ngi tiim ni mais boo tëddee sa biir nag yaa Yàlla xam nga nam nga làmbu.
Sama diggante ak Yàlla. Sama diggante ak Yàlla laa la waatal. Ah, ñàkk xam dafa toll nim réew.
Yàlla baax na.
Billaahi wallaahi watallaahi laa nga waat fii de. Waxuma ko pour làmb ji pour dara de. Billaahi wallaahi tallaahi man du ma préparé mbër. Chaque jour dama siy nekk.
Ok.
Pour mbër di jël combat mu des une semaine nga ñu ne la repos nga repos. Non, aw ma jot boobu.
Modou Mbaye.
Parce que
Dugal jàmm gën. Barki Sëriñ Bamba koo dajal nga jox ko micro.
Non, non, xam nga man waxuma loolu.
Man ay entraînement yi ngay wax ak ay nekk ci gaan
Booy moom waa jàmm gën liñ ko jëwee nee nañ moom foo ko fekk équipement lay sol, moom équipement sortam lay sol, moom pare na, moom loolu la ñuy wax moom.
Saliou Mbacké laa Ñu sax sañse.
Voilà.
Boo ñu gis équipement tant.
Waaw, moom sorte rek.
Waaw, ñun loolu moo ñu moo waa boo xoolee sama premier combat 2018 maa ngi ko bëri Abou Ndiaye Sall bool.
Waaw.
Tollu ma nenn. Mais entraînement moom ak entraînement ak am jom moom àgg fi ma àgg si làmbu te ñu may jox ma leen daan duñ samay morom. Dañuy bëri 10 combats, 8 combats, ma bëri 2 combats bëri di leen daan.
Kii vacances laa ko fekk muy entraîné.
Man ay nelaw moo ma yóbbu fi ma toll.
Ci laa ko bàyyee moom.
Waaw, man loolu sama yoon newu ci. Loolu yow la concerné.
Waaw, xaar xaar xaar.
Instant bi de sa yoon dina si nekk.
Waa xaaral.
Ndax maa tax ña fay la.
Moom tamit moo tax ñu fay la.
Maa tax ña fay la.
Yow tamit maa tax ma fay la.
Kon sa yoon a ngi si man.
Waaye sama Lijjantiwuma la, bàyyi ma la xel.
ba sa yoon nekkul woon si man doo jël ma combat. Ah, lijjanti bañ a lijjanti.
Xalaatu ma la.
Ak maa lijjanti de. Ak maa lijjanti de nga naan lijjanti wu ma.
Ma leen lijjanti yow.
Lan war a doomu lijjanti?
Ma leen lijjanti yaa tax ma leen lijjanti.
Xam nga man may kat maay ki tax ña fay la li ñu la fay.
Lijjantiwuma la. Waaye yërmande ma ne maa tax ki ñu fay la.
Waa xaaral,
Ba nga dalee bëre ba léegi li ñu la fay mosu ñu la kaa fay.
Waa defal nang, waa defal nang.
La koo fay de.
Moo si gën a tuuti li ma fay.
Ah bon, waaye yow la nga bu amul.
Loolu nag.
Amul li ngay wax, non amul. Maan lii même sama jàmm may wax man ay wax.
Waxal.
Waa yow.
Mais na ma la nga wax.
Waa xaaral. Jox ay booy, joxal booy micro bi. Cum sama copain ngi noonu yo Hercule. Mbokk yi, combat bi si toppoon wala spécial bi, Hercule moom moo ko war a bëri ak Ibo bu Kër Mbay Fall, muy combat bu am solo. Loolu spécial la, combat bu spécial la parce que ñaari xale yi koy bëree tamit dañoo spécial ci làmb. Maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoog waa àdduna.
Moo maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sante Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant samay waajur bu baax, di ñaanal kilifa diine yi ci Sénégal, Yàlla nañ fi yàgg loolu te wér.
Amin.
Di ñaanal Cheikh Mahi Niass, Yàlla na fi yàgg loolu te wér.
Amin.
Moo di ñaanal Cheikh Mouhamadou Al Amin Baba Lamine Niass, man kooku dama ko bëgg.
Ndeysaan, Baba Lamine.
Baba Lamine.
Ndeysaan.
Dama ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yëkkati, Yàlla may ko wér.
Amin barki Amin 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 Niass.
Bu baax a baax a baax. Moo man maa ngi ànd ak jeunesse réew mi. Man ñoom laa àndal, ànduma ak benn pas. Fu jeunesse bi nekk foofu laa nekk.
Waaw.
Te jeunesse bi comme ni nga ko waxee, ñoom ñooy dooleem réew.
Waaw.
Kon ñun ñëpp nañu booloo xam ne réew mi ñoo ko moom.
Ñoo ko moom.
Te ñun ñoo ko war a xeex. Moomal ko suñu bopp. Parce que kenn mënuñoo war a jiite ba pare di ñu xoxatal.
Déedéet.
Ñun tamit dañoo war a xeex ñu moomal suñu indépendance bopp. Doxalee suñu réew si jàmm ak salaam quoi.
Mais tamit kenn du toog fee tamit dañu def loolu ñu bëggul def.
Non, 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 loolu du am. Loolu lañu bëgg mu jógee fii moom.
Muy président di opposant, ku mu mën a doon.
Loolu lañu bëgg mu jógee fii.
Imposer ñu lu ñu bëggul.
Loolu lañu bëgg mu jógee fi moom.
Ayca.
Loolu lañu bëgg mu jógee fii.
Waaw, noonu lay demee.
Waaw, di rafetlu gars yi, di sama gars yu ma àndal ñii ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, maa leen di bëggee, samay rakk yu ndaw yi ma àndal, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax ak gars yi fi toog yëpp ak mbër yi yëpp. Maa leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, ak 22 village Buluf yëpp fu ma dëkk. Waa Casamance, waa Thionck-Essyl ak waa Parcelle 1 ba 26.
Macha Allah.
Maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waaw.
Sa combat bu mujj yàkkal la woon?
Man ak Jackson 2.
Yaa Jackson 2.
Jackson, waaw.
Jackson bu Seras.
Jackson bu Waaw.
Booy Jackson bu ñuul. Ok.
Waaw.
Moom moo am ndam sa kaw.
Moo am ndam sama kaw.
Moom moo am ndam sa kaw.
Waaw.
Ok, nga jóge ci loolu jëlaat ku mel ni Jackson.
Waaw.
Loo bëgg a wane?
Moo man sama làmb bu ma bëree ba léegi bii moo war a nekk sama 10e combat. Musuma am combat bu ndaw. Musuma am combat boo xam ne sa bëgguma sax lu yomb, lu metti rek laa bëgg di wone. Parce que man jàmbaar laa, Casamance laa dëkk, Thionck-Essyl laa dëkk.
Ndeysaan.
Bëgguma di jël lu nooy ñu ne la kii de yaa ko mën. Lu ma bëgg maanaam di jël jàmbaar nga daan ko, ñu ne ah yow de jàmbaar nga daan. Man ay Baama Ndiaye laa bëreel ak ay armée bu ngéwél.
Waaw.
Waaw, gars yooyu laa bëreel.
Waaw.
Ay jàmbaar rek laa bëreel.
Kii fii lañ préparé combat am ak armée bu ngéwél.
Waaw, fii laa ko préparé.
Fii xaw ma cité kër góor gi.
Cité kër góor gi.
Cité kër góor gi, waaw.
Xam ne man sama làmb yëpp làmb jihaad la daal.
Dëgg la.
Waaw, kon man du Ibo moom a jaaxal affaire yooyu noonu.
Mais xam nga ko.
Waaw, xam naa ko, xam na làmb nii rek.
Seetaan nga combat am bu mujj bi nga mujjee gis nii rek.
Maanaam moom loolu lu muy bëri, man moom laay def entraînement.
Mais gis nga xeetu bëre bi booy bi di bëree.
Loolu laay bëri entraînement man. Man ba ma ñëwee fekk entraînement lu gën a yéeme loolu laay bëre.
C'est-à-dire dama suivre combat bi ci man dama kontaan sérieusement ci bëre bi booy bi bëree, parce que bi mu jàppee ba bi muy daan waa ji bàyyiwul fi mu jàpp.
Man mi dama kontaan, moo gisee dama ne kii de sama bëre la fi bëre.
Waaw.
Man mi dama kontaan bu mu ko daanee dama gars yi kii de sama bëre la bëre ci boppam. Waaw, nice.
Lu mel noonu nga bëgg.
Non, loolu tamit moom.
Hercule.
Maa moom daal xam nga làmb la. Comme làmb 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 yëpp la. Lu ma koy ñaanal xam nga moom moo soxla combat, moom doon laaj man sama morom yi laa bëgg a bëreel. Kongo mais sama morom yi gars yi bëgguñu bëreel man, moom mu nekk fi laaj ma ba ma nangu avance.
Da nga ko may chance.
Waaw, di ko may chance ñu bëgg ñu bëri, muy bëgg a dawaat combat bi. Lu mu lay wax ni yëpp moo ci àll bi daa bëgg a daw combat bi.
Ok, dalaa dem xon yi.
Waaw, non non, man ragal ma loolu ay xon ay affaire yooyu yëpp, comme lu mbër mi wax ne làmb moom entraîné rek, mbër moom na nga liggéey. Boo liggéeyul après foofu ngay ñëw ci làmb ji tekki ay gàllaaj yi sànni fee bitéel yi yëpp mooy loolu.
Di sàqatoo bitéel.
Entraînement la.
Ak naa arbitre. Arbitre bi di sifflé nga arbitre doo def xama yaa may.
Waaw, noonu la fa demee.
Dëgg la.
Affaire yëpp liggéey la daal.
C'est vrai de.
Waaw, lu la liggéey mayul daal xanaa du la ko xañ quoi.
Ah.
Bilaay.
Macha Allah, bii nii nga ni mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama 10e combat.
Sa 10e combat.
Sama premier combat gaaru gaar bi laa bëri, laa bëri sama premier combat.
Sa premier combat moom nga ko bëree?
Laa moom si moom waaw, journée moom laa ko bëree.
Ah, ci journée.
2018, waaw.
2018.
Waaw, ma am ci ndam te bii tamit bëri maa ngi ci bëriwaat, yàlla na suñu borom may ndam.
Ndeysaan.
Incha Allah ñoo amoon ci ndam, waaw.
Eh, kii yoonam nekkul ci sa combat bii de, kii combat bee lay wax.
Non, sama yoon nekku si daal, ñoom ñaar que le meilleur gagne.
Que le meilleur.
Waaw, wax rek.
Lan dafa bëgg a wax ni sa combat ci la bëree woon.
Maanaam man dama ko jig man.
Jigoo ko, waxul loolu. Waxul loolu, waxul benn loolu.
Dama la jig wala jiguma la?
Jigu waxul loolu. Yow moom it dalaa jig.
Yéen ñaar que le meilleur gagne daal mbër.
Waaye moom dalaa jig, yow tamit.
Wala jiguma la?
Yow tamit.
Que le meilleur gagne.
Ah bi. Ah bi.
Bi ngay jaaxaan.
Léegi yow.
Jaaxaan de.
Kii man lay faral, sama mbokk la, kii maa ñu bokk Casamance.
Ah, gis nga, gis nga dèjà.
Waaw, moom bu dee moom sama mbokk la, moom laa faral, yàlla na ko yàlla may ndam. Moom waa Casamance sama gënal ku ne. Waaw, bu dee Casamance la dëkk de, yàlla na ko suñu borom may ndam. Waaw, fa dëgg fa yàlla.
Waaw, eh nit mbokkam. Garaawul.
Ne da ko
Ibo Ibo Kër Mbay Fall la dëkk, ab lébu la, yàlla na ko yàlla may ndam.
Wuyaay wuy kii nga ni Ibo.
Yàlla na ko yàlla may ndam.
Xaara xaara xaara, sarax ma, sarax ma ngir yaa, sarax ma, sarax ma, déglu ma, waaw.
Billaay lu leer laa.
Jox ko micro bi.
Hercule dina daan jël wu rëy.
Ah.
Ñëw jaar sama yàlla yi.
Ah, après jëlal micro bi.
Ma doggaliwaat kii nii.
Eh waaw, léegi jox ko.
Man moom manoo maa Manoo maa doggali rek.
Xaara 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 yow. Ah.
Dama maa doggali.
Nga ni Ibo Ibo lan?
Ibo.
Ah.
Kër Mbay Fall ay lébu la.
Mi ngi nii di la seetaan.
Ibo, yàlla na yàlla may ndam la bi rek. Yàlla na yàlla may ndam la rëy.
Ndam la rëy.
Jig na ma la sax keroog, ñëw na ma sax sa combat nga daan, dina ma ñëwaat nga daan.
Macha Allah, li ma sport li rek la. À chaque fois mbokk yi, li lañ leen di expliquer wala li lañ leen di wax ni que Bantamba TV dafa ñëw ngir am leneen lu mu yokku, te li mu yokk du leen lu dul jàmm ji, li mu yokk du leen lu dul mbër yi xam ne ñoom ku ci nekk yaay sa trésor moroom.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gis nga bu ñu pot xeexee dóorante ba pare, ci saa si bu arbitre bi sifflé jox kenn ndam, animosité bi jeex na, adversité bi jeex na. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. C'est la unième fois ñu fi def yu mel nii te duñu am sécurité, duñu am police. Déedéet, ñun ñoo koy imposer parce que ñun ñooy wax ni champion yi suñuy moroom lañ. Te ñun mën nañ communiquer ak ñoom ci même mën ñoo bokk moyen, ñoo bokk ni ñuy communiquer, ñoo bokk ni ñuy waxee. Kon nii rek la. Félicité champion yëpp ñi fiy jaar yëpp, même ñi fi jaaragul sax ñu ngi leen félicité ndax xam nañu buñ ñëwee noonu la ñuy def. Garo Gare Vito keroog yeneen daanaan teewoon nañ fi. Mu nekk yoo xamante ni vraiment luy yokk làmb la. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, kontaan ci yéen. Mais aca wooteel champion.
Waaw moo man maa ngi woo waa Parcelles unité 1 ba 26. Waaw, waa Parcelles unité 1 ba 26, rawatina waa unité 24, waa ASC Manko. ASC bu mag bi.
Waa ko ñu Père Manga.
Waa ko ñu Père Manga.
Ndeysaan.
Waaw, mooy vert blanc yi.
Manko.
Waaw.
Eh, ñooñu li sàcc ñu leen fi woon.
Ñoom lañu sàccoon kay, ñoom la ñu sàccoon dem ba final, gaayan gaa yi sàcc leen.
Après dañ leen.
Non, ba léegi gaayan affaire mooy loolu, waaw.
Arbitre boobu dekkoon na ko waa.
Waaw, arbitre moom daa déconné moom, mais booy xam nga booy jël nañu kii bi, visé nañ ko, xam nañ ko mu doon quoi, bu ñu dajee moom ci ruq moom mooy loolu.
Garaawul.
Mooy loolu garaaw.
Aca wooteel.
Waaw, di woo waa Thionck Essyl yëpp, waa 22 village Buluf yëpp.
Ndeysaan.
Di woo waa 22 village Buluf yëpp, bàyyiwuma kenn, di woo paa yi ak maire yi. Xam nga ne ma ñëpp ñaanal. Xam nga ne xale laa Casamance, xam nga gars dañoo soxla ay champion. Waa Buluf dañoo soxla ay champion. Joolaa dañoo soxla am ay champion, te ñun ay joolaa lañu. Njëm ne wo buganu buromu tout si paam si jaam di sabari ji duwale wolul bo funak fafa fara le 19 inchallah ni bet ibo gabet ganumre gabet gëma gëmak ni wogu buromu tous les autorités gu bara Thionck Essyl njëm ne wogul anogor nang Abou Ben Sembou, monsieur le maire xara Thionck Essyl Souleymane Diatta, ni wo ko Baba Mandia, ni wok Samsidine Diatta, ni wok buromu tout Sister Dalo, ma sœur Humbo depuis les États-Unis, njomne wogi usabari namunu pime ga random njomne wogi urande nom. Di woo tamit autorité waa Parcelles yëpp, ku mel ni Djamil Sané, xam nga suñu maire bi maa ngi koy woo, di woo kii Père Manga di ko woo, di woo nu mu tuddati sax, Youssou Diallo. Waaw, Youssou Diallo man maa koy woo, Cheikh Boxum man maa koy woo si combat bi, di woo gars yi yëpp, di woo sama DG Mohamed, xam nga borom Toba, maa ngi koy woo tamit mu gën a jàpp ci làmb ji. Xam nga waa Toba import export maa leen di woo bu baax a baax ñu jàpp ci combat bi. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa 24 ñoom ñëpp, di woo ñëpp si làmb ji. Gars yi nañu ñëw mobiliser comme ni ñu daan mobiliser, ñëw feesal stade bi del. Bu soobee Yàlla ñu dem làmb si làmb ja, Yàlla may ñu ndam. Xam nga boobaa Maodo.
Waaw.
Kon ko ci vidéo saa nii laa mosoon bëree sama premier combat. Bëgg naa incha Allah man maay bëree spécial bi, te mooy sama 10e combat, moom moo ci neuvième, daa mel ni bi mooy 10e combat am. Bëgg naa incha Allah bu ko Vito daanee mu may ma sens ñu bëri.
Incha Allah.
Yàkkan kii.
Waaw, maa gaaru gaar.
Ya.
Incha Allah waaw.
Ñu bàyyi leen ngeen woote gaan. Aca gaaro wala.
On man.
Non, wooteel ba pare yow ngay jox.
Baada auzu billah mina sheytaan rajim waat. Liñ fi wax nii yëpp, su fekkente ne dafa gaañ wala mu déranger rek, ñu ngi jéggalu ñëpp.
Gaañul kenn, lépp nice na.
Waa maa ngi woo commune de Bambilor gépp, di woo waa Déen gi ma dëkk, Déeni Biram Ndaw Nord, Déeni Biram Ndaw Sud, waaye Mbaam, Mbéy, Kër Simbiri, Noflaay, Sangalkam, Kër Njaaylo, Baya ba Noota, Caay, Kër Mbir Ndaw, ñëpp maa leen di woo. Maa ngi woo monsieur le maire Ndiaye Diop, Papa Ndiaye, Pape Sow, Assane Bey, établissement Al Amin, maa leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi. Maa ngi woo ku ñu naan ma wax wala.
Ay waxal, man sama daane ci yow.
Non, maa ngi woo Sam Gueye, di woo ASC Gorom 2 bépp, ASC Gorom 1, ñëpp maa leen di woo suba si open press bi. Yéen ñëpp waa zone bi ne ñëpp a génne ñëw ñu def benn open press bi. Képp kuy autorité dëkk si zone bi rek maa ngi lay woo, képp kuy autorité dëkk si zone bi maa ngi lay woo, di jiital suñu père Libaas Ba, maa lay woo.
Bu gaawee baax de.
Waaw.
Pare na.
Waaw, di woo sama dëkk yi ma wër, juróom-ñaari dëkk yi ma wër moom.
Waaw.
Yéen suba yéen ñëpp na ngeen ma fa jiitu quoi. Incha Allah di ñaan Yàlla may ma wér.
Vito.
May Vito wér, may ma ndam, may ko defet ci barke laa ilaaha illa.
Aja Vito woote.
Waaw, man maa ngi sant ñi ma àndal comme d'habitude rek, nii moom mënumaa dem bàyyi leen, ku mel ni Abdallah Paul. Waaw, daanaka làmb doon taxaw ba léegi moo wax làmb.
Waaw, di ko sant, di ko gërëm, di gërëm Suri ak Bukar sama rakk ak Kader ak Baye Pap. Waaw, di sant waa Télimam Jaara, Guy ga, Fass Mbaaw. Waaw, bàyyi ma kenn, jàmm gën ñëpp maa leen di sant, di leen woo si làmb ji. Di sant waa Are Sam-Sam, Are Jumaaja, ñoom deux piis, ñoom Mam Cheikh boo yooyu, ay ñoom Talla Ndiaye, boobu ba léegi ñu ngi jàpp si làmb ji. Waaw, di woo Pape Gueye nag, waaw, dig na ma deux blocs. Waaw, te gëm naa dina ko def. Pape Gueye, waaw, di la sant ci t-shirt yi nga defar rek, waaw, ak deux blocs yi, di la ñaanal tamit fi nga bëgg yaa fa xam, Yàlla na fa Yàlla àggal. Ak Abdou Samad, Abdou Samad tamit, Abdou Samad jàpp na si làmb ji bu baax. Ak madame Sarr, madame Sarr, waaw, moom it jàpp na si làmb ji. Waaw, di woo gaa yëpp. Open press tamit la 15 la, open press bi la 15 la. Waaw, mercredi na gaa yëpp génn. Waaw, ñëpp génn ñoom it. Waaw, Ñu dooleel ma suba, waaw, mercredi na ñëpp génn tamit ñu dooleel ma.
suba.
Karbala tamit di ko sant, jàpp na si làmb ji bu baax. Billaahi, di sant Abo Robo, waaw, sama lépp la moom it. Billaahi, balaa mu taxee ba léegi mooy loolu. Ay ñoom sama jigéen ñi, ñoom nday na.
Gars yi, jàppale leen ñu waay.
Ay G bu Fora, ay Aliou Fodo Boy, ay Aliou Nourouman, billaahi, ay Yaya, gars yëpp jàpp na si combat bi. Ak waa 44 Sam-Sam. Waaw, Kokoya fi ma dëkk, Kokoya. Waaw, ñoom.
Kokoya.
Waaw, Kokoya, waaw. Waaw, Kokoya maa leen sant ñoom ñëpp, man amul lu Kokoya.
Ndeysaan.
Tëli Maam Jaara.
Tëli Maam Jaara.
Mooy loolu noonu. Waaw, Dañ daan def rek mobilisation bu rëy, barke Sëñ Bamba.
jaajëf. Jaajëf.
Le 19 ma ñëw jàpp bërëb bi, mooy loolu. Waaw, Hercule tamit Yàlla na ko Yàlla may ndam, mu ñëw jaar sama yaal yi. Waaw, mooy comme maam ay doomu soose lañ man te baa ngi sant waa Casamance, Kolda, usine coton, Kampisa. Waaw, Jankankunda. Waaw, mari mbandul kol bel. Waaw, mbal daan la duwala. Waaw, nga ñi muta alias muta nga. Waaw, nga buute après nga boy ni inshallah.
Jaajëf.
Waaw, mooy loolu.
Jaajëf.
Ñaa buuje yi du ñu ñëw de.
Jaajëf. Waa, xaar leen gars yi. Waa, jeex na, jeex na.
Waa di wax ne Ahmed Diop joxoon nga ma cinq, huit blocs, n'est-ce pas? Incha Allah soxlaa war naa yeneen cinq na. Waa, di gërëm monsieur le maire ci loolu bu baax, di gërëm monsieur le maire ci jàppale gi mu ñu jàppale ak ñëpp ñi ko dar. Di gërëm waa académie den gépp, di gërëm benn grand ci man mooy Assane. Assane, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di gërëm ñëpp, di gërëm Yàlla bu baax, di gërëm Yàlla bu baax.
Jaajëf. Aca.
Modou Mbaye di woo, waaw, di woo suñu grand, suñu tête de file, suñu tête de file Siteu.
Kenn du ñëw.
Waaw.
Waaw, bàyyi ko mu woote, booy woote du wax.
mooy Loolu na si jàpp moom it. Waaw, na si jàpp, def nu mu daan def rek, jënd si bolog yi gaan moom it.
Yàlla men bi.
Ñun amuñ ko dul moom, mooy suñu roi des arènes, mooy suñu Waaw, Siteu nañ ñëw.
Hercule doy na, non, non, jeex na. Jeex na, du jàll, wóor na Yàlla.
Vito moo la woo.
Ibo.
Ñi ngeen wax ni yëpp du jàll, ñi ngeen wax ni.
Ibo bu Kër Mbaye Fall, Ibo bu Ibo bu Kër Mbaye Fall daanal gan gi jaar sama yaali.
Waaye s'il vous plaît nag, bu leen yàq suñu liggéey. waaye Du jàll de.
Ma semmali waaji.
Bamba Laxasaay jàpp na si, gis naa taxawaay bi.
Waaw, doy na.
LS Pro.
Bamba Muuru.
Loolu gis naa taxawaay bi.
Yëpp waa CM kenn jàppu si.
Mooy loolu Siteu. Waaw, làmb bi sa làmb la. Ñoo yóbbu ma esaat ma jàpp bërëb bi. Def ko lu métti, du ma ko daan ko mu ànd ak ay mbokkam dem. Si kàttanu
Jërëjëf, kontaan nañu ci yéen ñaar bu baax a baax, Vito ak Garo Gar. Kontaan ci Hercule Ibo bu Kër Mbay Fall teewul fi mu nekk, Yàlla na ko fa jàmm te ci barke yonent bi. Mon frère, gis nga gars yi ya ñoom yàqamti nañu bis bi te bis bi jotagul, surtout ñaar ñi.
Waaw, combat bi moo neex, comme li nga doon wax rek. Ay jeunes lañ, seen yaram moo tàng actuellement nii. Xam naa li ñu entraîné lañ bëgg a génne quoi.
Waaw.
Léegi Yàlla ñu si Yàlla yóbbu ak jàmm dimanche incha Allah, le 19 février.
Le 19, bis bu am solo.
Waaw, bis bu am solo. Di ko maa ngi ko tuddee sama benn grand, muy le président Gana Kebe, muy mouvement mbëbëtu Yewwi Mbëbëtu Askan Wi nekk Kër Massar. Moo ngi woo sa Pape Gueye, Pape Gueye si mouvement boobu la bokk. Tey suba rek moom may woo, di ko ziar bu baax, président Pape Gueye, di ko nuyu. Ñoom tam jàpp nañ ci affaire yi bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Mbébétu askan bi yëpp.
Mbébétu askan bi moo leen ñor ñoom.
Waaw, moo leen ñor.
Ah.
Moom loolu la ñuy xeex quoi.
Ah, ñun dañoo leen soxla.
Mouvement bu am Mouvement bu am doole la.
Social.
Waaw, ñoom su social rek la ñuy dox.
Di jàppale askan wi.
Waaw, temps yi
di dugg ci ndox yi fii ñu nekk ak yooyu.
Yëpp, parce que fan yii ñoo ngi doon nekk ci benn programme, mooy benn taalibe benn pull wala benn taalibe deux pulls.
Un talibé deux pull vert.
Deux pull vert, ñoo ngi nekkoon ci collecte dons yi.
Concept yu am solo yu noonu.
Kaa jox gars yi quoi.
Yooyu concept yu baax la.
Waaw, si te ay jeunes ñoo fa nekk, ah, ay xale ñi dëkk Kër Massar, ñi dëkk Yëmbal, ñi dëkk Thiaroye, ñi dëkk Malika, fu nekk.
Mais buñ ko yemalee Dakar, nañ dugg au fond du Sénégal, nañ dem Xelkom, nañ dem Tivaouane, nañ dem Kaolack.
Incha Allah.
Nañ dem Ndiassane, nañ dem Pire, seet dem ci daara yu mag yooyu.
Ci daara yu mag yi.
Nga xamante ne nii ñu ngi fay wattu alxuraan, dem Kokki.
Dem Kokkeek
Muy dëkk yu am solo. Xam nga Sénégal dëkk la boo xam suñu borom dañuy defal tawféex, ndax bu ñu xëyee li fi wàcc ci alxuraan bariwul ci dëkk yu muy wàcc.
Déedéet.
Te loolu rek ak cant la.
Rawatina gars yi, concept yi ñuy def, benn taalibe, benn pull vert, benn xale, benn nangam, loolu lu am solo la. Réew mi ñu ñoo ko mun defar de, ñun ñoo ko moom, suñu dëkk la. Bu ñu xaar état, bu ñu xaar opposant buy ñëw, bu ñu xaar kenn, ñun suñu décidé rek mën nañ defaral suñu bopp suñu dëkk. Man fi ma ko xoolee mooy dafa am benn koñ bu nekk ñaari tali, ñu koy wax koñu Waalo. Koñu Waalo, bu ñuy wax affaire pavage ci Grand Dakar wala ci ñaari tali, ñoom ñoo ko njëkk a def te ñoo ko defaloon seen bopp. Ñoom ñoo dajale woon seen xaalis. Xaw ma koñu Waalo, xaw ma koñu Bataa, koñu Waalo la wala koñu Bataa, koñu Waalo, koñu Waalo. Ñoo dajale woon seen xaalis. Ñun invité woon nañ leen ce matin seetaanu. Ñu dajale seen xaalis, collecté seen xaalis, ñoo pavel seen bopp, ñoo pavel seen bopp ñaari tali ba terrain ngelaw ba ngelaw. Ñun sama biir koñ Cheikh Aj ak fi ñuy toog, fi ñuy pavage yi fa nekk, ñoo ko fa defal suñu bopp. Muy ay mbir yoo xamante ni ñun bu ku ci nekk jëlee sa bopp, jëlee sa bopp sa les devants, billaahi du ñu faaleti kenn. Dañuy nax, dañuy naxaate, ñoom ñëpp a yem, suñu yoon neexu si. Fii ku fi ñëw di nekk fi di affaire yi, ñun dañuy raag ak yow, lijjantiwuñ leen sax. Dernier mot bi.
Waaw Modou Mbaye, di nuyu ñëpp, di nuyu ñu ma jàppale yëpp, sama partenaire yëpp, di nuyu le président Gana Kebe, di nuyu le maire Bamba Fall, suma xarit.
Waaw. Suñu xarit bi ku baax.
Suñu xarit ku baax, waaw. Di ko nuyu bu baax baax, di nuyu waa Géej waa yëpp, di nuyu sama waa famille tamit. À chaque fois ñoom tamit dañ ciy jàpp bu baax a baax. Di nuyu sama xarit yeeg yëpp, di nuyu la jeunesse tamit. Kon li ngay wax rek, affaire yi moom jàpp te bàyyi.
Jàpp te bàyyi.
Suñ jëlee exemple si Touba sa kanam rek. Waaw, loolu rek doy na exemple si réew mi. Parce que ñoom ñoo génne seen propre fonds, tabax ay université, ay milliards, defal ay infrastructure.
Kilo 37 milliards la gars yi livré, 37 milliards.
Waaw.
Lañ livré fii ci Sénégal, lépp rek ci xam-xam.
Si xam-xam.
Sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg.
Yàgg, amin, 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 amin.
Walay sa yàlla na fi yàgg.
Amin, amin.
Sunu maam Mahi Niass yàlla na fi yàgg.
Amin, amin.
Suñu maam sëñ Babacar Sy moom sëriñ Mansour, suñ moom sëñ Mansour yàlla na fi yàgg.
Amin.
Suñu papa Cheikh Al Bekaay moom Cheikh Al Bekaay yàlla na fi yàgg.
Amin.
Waa kër maam Thiénaba, waa Pire, yéen ñëpp yàlla nañ fi yàgg. Gis nañ fi nag waa Limaam ma suñu waa kër maam Limaamu Laay, ñi ngi waajal appel bi, ñi ngi waajal dem Kazu Rajab. Ñun nag suñu yoon nekku si politique. Kona lañ gis mu bokkoon ci ñun ba pare wax jëmale ci suñuy kilifa diine. Politique al defal lu la neex, waxal ci lu la neex, mais bul wax ci suñuy kilifa diine. Ñooñu ñoo tey, ñooñu lu ñu wax ñoo tey. Pape Mahi Niass, sëñ Mansour, sëñ Muntaxa, ñooñu ñëpp lu ñu wax ñoo tey. Ñooñu lu ñu wax ne def leen ko, ñun dañ koy def sans hésiter. Yow Kona, yow laay waxal. Bu dee da nga am sa làmmiñ bu neex wala sa ay wax yooyu wax, da nga koy jëmale ci lu loo xamante ne nii nit bu ko déggee du ci am kersa. Mais ñun suñu sëriñ yi mayuñu la nga leen di yedd. Du yow yaa ñuy yeddal suñu sëriñ. Boo amee looy wax, da nga dem nga wax ko say moroom. Suñu sëriñ yi duñu sa moroom. Boo amee ay kàddu yooyu wax di ko jëmale ci suñu ay sëriñ, da nga koy yemale ci sa bopp. Que muy politique, que lu mu mën a doon, ragaluñ laa tontu lii. Suñu ay sëriñ, suñuy sëriñ la, ñoom la ñu yaakaar. Bi ñuy toog di liggéey boobu, ñu bëri ñi ngi toog di nelaw. Bi seeni maam di toog di liggéey, maamu ñu bëree ngi toog di nelaw. Ñu toog nekkal fi askan wi, nekkal fi Sénégal, représenté Sénégal dignement. Ba tey bu ñu wax ci diine l'islam, dañuy tudd Sénégal. Kon yow Kona, mayuñu la suñu ay kilifa diine ñuy wax nga naan da nga leen di yedd wala da ngay am yenn moo yooyu seet ci seen ay wax. Ñooñu lu ñu wax ñoo tey. Ñooñu lu ñu wax def leen ko sans hésitation, dañu koy def. Ndax bi ñuy toog di liggéeyal Yàlla boobu, nit ñaa ngi waay yow doo ñu bàyyi. Sëñ Mahi Niass di wax nga naan da ngay am loo ciy wax, sëñ Mountakha wax nga naan da ngay am loo ciy wax. Boo amee looy wax, dama ngay wax ko say moroom, ñooñu duñ sa moroom. Régleel nga yem sa place. Te bu fekkee dafa am looy wax, nga ñëw ci géew bi bëree ni say moroom. Say moroom a nekkoon ci géew bi di bëree, yaa daw génn di jaay làmmeñ bu neex. Sa benn moroom toogu fi jaay làmmeñ bu neex. Ngay wax da ngay wax ak sëriñ yi, doo réglé. Un homme de 90 ans et quelques livré université wu 37 milliards. Yow ki nga yaakaar, ki nga àndal bu bëgg ko ne moom ngay politigal, moom bu demee foofu day sukkuraam. Président bu demee Touba day sukkuraam. Ousmane Sonko mi ñu bëgg, bu demee Touba day sukkuraam. Kooku nga gis mu dem foofu sukkuraam, sukkuraam. Ñooñu wax nga naan da ngay sikki sàkka. Am na yoo xam xel mottaliwu ko.